Këcc te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jëf amati contentement ak mbégte tey ñëw fii ci Diamaguène, vraiment fekk fi champion, macha Allahu taala. Kooku mooy kan? Liss Ndiago. Démb mu am combat boo xamante ni Sénégal gépp ko rafetlu, waaye ñëpp ci am mbégte. Di jàmbaar, ñëw def li mu war a def, mais wane li mu war a wane. Mbéjum kanam nag boroom moo koy fajal boppam. Contrat la am ak ki nga xamante ni mooy Baye Ndiaye. Macha Allah, bi mu xaatimee contrat bi, mais bi mu ñëwee ci làmb ji, ñëpp dañu accepté ni kii moom conclure na li nga xamante ni tey moom la diggaale woon ak promoteur bi. Te loolu lañ ci soxla. Mbër dafa war a ñëw bàkku, amateur kontaan, mu sumee ko, amateur kontaan, mu bëree, amateur kontaan, nga fecc, xeex, def lépp li nga war a def pour Yàlla may la ndam. Daanu nag mel ni yaa daan. Kooku mooy Liss Ndiago. Kon xam naa ni du ma guddal, damay jox suma doom mu nuyoo, ñu xuus ci waxtaan wi comme guddi na, te xam naa ni yeneen gars yi aussi ñu ngi ci yoon wi ñëw pour war koo jël. Ah, lu ñëpp bokk nag, loo ci am na la doy. Aywa.
Jërëjëf Père Mbaw, Yàlla na la fi sunu borom bàyyi, ndax yow sa jotaay day am solo, ndax da ngay cadré ci làmb nga bokk. Waaye kii dafay ndaanaan di Liss, nekk xale boo xam te ni yaakaar naa ne démb nee naa la bari na ñu ñëwoon ci làmb ñëpp. Combat Liss Ndiago ak Pokola moo leen fa indi, te jëpp ñu woon li leen fa indi woon kenn ku nekk, ndax dañoo wane jàmbaar, wane fulla, wane fayda. Nga gis ko mu bëre bëre bu doy waar. Dañuy dugg nag ci li nga xam ne moom mooy ñu fi indi mu ci émission bi, ñu wax nan la bëreek, nan la waajeek ci préparation combat beeg fu ko bis bi tolloon. Damay bàyyi mbokk yi ñu nuroo ak ki nga xam ne moom moo di Liss Ndiago, mu présenté leen boppam. Liss, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam sell mi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu diaspora bi yëpp. Waaw, di nuyu surtout waa Diamaguène bu baax a baax, di nuyu tam mafia bi yëpp, mafia tàng ñàng yëpp. Waaw, di nuyu tamit jeune Diamaguène yëpp yëpp. Waaw, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago foo mënta nekk rek. Waaw, tam di leen bëggee bu baax quoi tamit.
Nga doon bëree bis boo xam te ni yaakaar naa ne bis bu doy waar la, bis bu am importance sa carrière. Nga doon bëree Pokola Balde, coow li bari trop. Nan la Liss waaje Pokola Balde?
Waaw, waajal nañ ko kon ni ñu doon waajal suñuy combat rek. Waaw, parce que tamit mbër la ko waa kon mbër yëpp. Voilà, waaw, waajal nañ ko kon ni ñu doon waajal combat yi rek.
Waaj bi, ndax gis nañu Liss mu génn dem Gambie, gis nañu Liss mu génn. Waaj bi ban waaj la?
Waaw, parce que waa Diamaguène ñoo bëgg ma génn quoi, ma génn. Voilà, dem waajal, waaw, yokk doole, ñëwaat rek.
Ñu gis bi nga sumee ko état de forme Liss Ndiago, macha Allah, ci waajtaay bi, waajtaay bu métti ba xam waajtaay yi nga doon waaj ak bi nga doon waaj bu gën a métti.
Non, man moom si waacaay, samay waacaay léppay métti.
Ba ci bu Pokola?
Amul, billaay, léppay métti. Waaw, amul bii mooy gën a métti wala bee, léppay métti quoi, parce que ñun làmb mooy suñu métier. Voilà, toujours dañ ciy nekk quoi. Voilà.
Combat bi bari woon coow, amoon tension, ndax yow ma koy wax seen première face to face sax jot ngeen a xeex bokku ci nekk xottente bu jàmbur, gaañante ci tension bi nga xam ne ci la làmb bi amoon. Nan la doon def Liss?
Waaw, parce que lu ma la wax rek, làmb xale la quoi. Dëgg la, ñoom ñoom mag tamit, mais tamit làmb xale la. Waaw, parce que tamit man moom dama leen koy wax, ma ne man sama bakkan, maanaam mbër yi ñoo ko bàyyi ci làmb ji. Voilà, mbër yee ko bàyyi ci làmb ji.
Mbër yee ko bàyyi ci làmb.
Voilà, kon bu ma dee ku mel ni man rek wala ku xaw a tane kon man rek, dañuy reyante quoi. Waaw, pour man loolu quoi, làmb xale la woon rek, moo tax day joxe tamit ma joxe quoi.
Coow li bi bëree, communication bi bari, xale yi di génn ci TikTok beeg yooyu, nekkul woon pression ci Liss?
Non, parce que ñaar dëkkuwaay la rek, parce que lu mu leen waxoon maanaam dër bi la quoi, ñun ak Pikine. Waaw, Diamaguène Pikine dër bi la. Voilà, loolu la rek xam naa.
Kon li coow li doon bari bari du pression?
Mais tamit coow li tamit dëgg la, ñoom ku nekk li la war a def, li nga war a def, loolu la ngay def. Waaw, xam naa ne tamit lu mu mujj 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 war man li ma war a def tamit man moom laa war a def quoi. Waaw, ñoom nay def li leen war a def rek, après man ma def li ma war a def.
Bi nga dégg favoriser wala ñenn ci nga xam ne ay nitu làmb lañu, bu ñu analyser Pokola lañu jox lépp, moo dàq xeex, moo gën a ñime, mooy daan, mooy mbër mi, mooy lépp. Boo ko déggee en tant que Liss?
Waaw, ñooñu moom maanaam tey loolu amal lu ma ciy wax. Waaw, parce que bu ñu nee munoo wala tamit ñame woo ko, après da ngay def, après ñoom ñooñu doon wax, après ngeen nga bàyyi la ñoom ñu analyser waat quoi.
Mais Sénégalais joxuñu la woon favori.
Waaw, Mais tamit après ñoom tey jii après ñoom ñooy waxaat quoi. Ñoom ñoo analyser woon. Après ñoom ñooy analyser waat rek. Mais pas nga nekk foofu naan da nga leen jox ay explication quoi. Waaw, loolu temps la quoi.
Ñu gis combat bi am fu mu tolloon jàmm gën ci coow li, ci combat bi tolloon jàmm gën.
Waaw, lamb ji moom lamb, waaw, waa jàmm gën dañu koo jëlal seen bopp. Waaw, combat bi moom waa jàmm gën ñoo ko jëlaloon seen bopp bu baax. Ak képp kuy bëggee Liss Ndiago rek foo mënta nekk laa lay wax ni muy góor di jigéen, mag mag ak ndaw. Waaw, dama jëloon combat bi bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax man tamit gaan war ma si wane tam benn tànk ñàkk fayda wala yaafuus. Waaw, non, du ko question ay revanche sax, parce que lamb la quoi. Waaw, da ngay dugg Pikine, da ngay dugg Guédiawaye, da ngay dugg feneen ak feneen. Voilà, lamb la woon quoi. Mais tam daa am lamb yoo xam ne day nekk lamb yoo xam ne nii la war a def. Waaw, nekkul lamb yoo xam ne day war a am côté, waaw, du am benn faay, waaw.
Ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo ci géew bi, waaye avant ñu ñëw ci géew bi, ci yoon bi ngeen départ yéen ñaan ñëpp jëm arène nationale, ñu am lenn loo xam te ni jot nañ ko dégg ay écho xeex beeg ci yooyu, kan moo tooñ ak ci cause bi. Dégg naa nag sa booy doon ruubeeg yooyu noonu sa booy.
Non, loolu affaire góor la moom, jarul ñu si sori. Affaire góor la quoi. Waaw, loolu laa ko jàppee, affaire góor la. Ku si gaañu rafet da, waaw, ñun bu ñu gaañee dañuy feju, ñoom tam bu ñu leen gaañee, waaw, ñoom tam dañuy feju quoi. Affaire góor la rek, waaw, loolu jaruñu si xuus quoi, waaw.
Mais gaañante ngeen?
Non, loolu moom gaañ affaire góor la, loolu mën a wax mooy affaire góor la rek. Waaw, lu métti mu naree dal jigéen rek, Yàlla nañu dal ñun góor quoi. Voilà.
Yow daal loolu nga wax, lu metti bu naree dal jigéen.
Yàlla nañu dal ñun góor. Waaw, parce que affaire góor la quoi.
Amoo leen loo ciy wax?
Benn question laa am. Li ma jaaxal mooy comme ni nga expliqué fi nga mujjee waxe quoi, que affaire góor la. Liss, man daanaa la seetaan, daanaa gis Liss Ndiago su dikkee amaana xëy na làmb ji du ko toll fenn fii, mais sa diggante ak Pokola Balde, ni nga expliqué ni yëfu góor la, moom nga indi ci stade bi. Premier chute bi am bi lu mu la dóoree nga daanu ci ginnaaw saaku yi, est-ce que bu bi Liss ñëwaatee, est-ce que du dang cee jàngate que ni tey combat bi ñàkk ko ak sa bakkan nga yemale?
Non, boo seetee sax première sifflet bi may am. Arbitre daa sifflé, ma baissé sama garde quoi.
Dafa sifflé.
Waaw, dama sifflé, dama dégg sifflé bi. Parce que instant man jéggi naa saako yi. Arbitre sifflé, ma dégg sifflé Waaw, parce que baissé naa sama garde quoi, ndax dégg naa sifflé bi.
Maanaam yow bi coup bi ñëw bàyyi woo ko xel.
Yaa ngi dégg? Waaw, mu dóor uppercut bi. Les arbitre ñëw avertis ko. Ne ko damaa sifflé pare nga dóor. Yaa ngi dégg? Ba si Zil Balde sax maa ngi koy nuyu, affaire moom loolu la confirmé.
Ndeysaan, waaw.
Waaw.
Wax na ko léegi.
Nee na moom maanaam dañoo sifflé pare quoi.
Wax na ko.
Ñu dóor, ñu dégg nañ sifflé bi.
Wax na ko.
Voilà, loolu moo tax ma baissé sama loxo quoi. Mais même bu dul Pokola sax. Waaw, man làmb tey jii lu nekk sama ginnaaw. Tollatuma fu may négocier ay làmb quoi. Waaw, damay ñëw rek teg ñu reyante man ak yow, ma jël li may jël dem.
Mais démb wane nga lu garaaw.
Waaw, man noonu laay dundee sama life.
Mbaa loolu ngay continuer lancer?
Sama life laay wax, loolu laa ciy dund même bu dul làmb. Waaw, li ma soxla man damay ñëw rek jël ko naaj dem sama yoon. Voilà, boo bu dee bëgg nga ko nag kon ni ma ko bëggee. Waaw, ñu reyante rek après ñu seddoo quoi. Waaw.
Ñu ñëw ci combat bi, comme li Père Mbaw di wax, gis nañ nga arbitre ne pour nga xeex, cokkaas xeex, yaa woote xeex bi, mais gis nañ bi action bi amee foofu loo yëg bi mu la dóoree nga wàcc. Da nga jàppoon ne am félicité la.
Non, parce que Xola gi nga maanaam gi nga tey jii boo bii nii sax bu ma beesee samay loxo nii am na fu may dóor rek, bu ma waree kaaw damay kaaw quoi. Voilà, mais bañ taxawaatee ci biir géew bi di bëre, ba ma ajee sama garde fixé to jàkkaaroo ak moom, samay kóor rek moo koy dal, ay koom du ma dal. Waaw, ça veut dire que moo lay wan ne dama beese woon samay loxo quoi, parce que arbitre si foon sifflé moo ñu boole, moo ñuy tàggale. Voilà, bu ñu sifflé prix ñu bëre, bu ñu demee ba jéggi saax yi, bu ñu sifflé waatee damay taxaw. Voilà, damaa taxaw waa beese mu dóor ma, te bu ma dóoree barki alxuraanu karim, sama mag gabaar ak Aline Gueye dañ maa yuuxu ne ma tëddal, ku dee ak sa bàmmeel, ne ma tëddal. Bu ma tëddoon xam nga dañ may jox victoire. Ma jug. Parce que buggee ma ko noonu. Parce que lamb jàmbaar la. Waaw, buggee ma genre victoire yooyu noonu, affaire tapet yooyu man néew ma ci. Dañ ma ne tëddal, ma jug. Barki alxuraanu karim dox dugg si géew.
Dëgg la, dëgg la.
Bi nga jàppanteeg Pokola, sentir nga ci moom doole?
Am na doole, mais mooy loolu noonu, man it mooy loolu noonu de, bàyyi ma sama bopp de. Waaw, boo seetloo daw na jël samay tànk sax ma dóor ko tànk. Waaw, daw na takk ma laa la wax, daw sol ma, ma caxabal ko mu daanu. Walla te ba ma koy caxabal Ba ma koy caxabal maanaam dama ko man sama benn tànk bii moo tegu si côté saako bi.
xalee mu daanu.
Yaa ngi dégg? Ci action bi maanaam ci biir géew bi la quoi. Walla boo see maa ngi dellu làmb lok nee na boobu sit la quoi. Te naay sit la. Mais la moo tax duñ ma jox victoire? La moo tax duñ ma jox victoire?
Non, mais est-ce que du tamit comme tension jóg na avant le combat ba affaire bi doy waar, comme ni nga ko waxee yëfu góor la. Bon, pour ñu doon sauver askan wi, est-ce que du woon premier chute bi ñoom ñu jàppoon ne am nañ ndam, yaa ngi dégg, te fekk na arbitre bi sifflé na deuxième chute boobu bi mu amee, bon.
Bon, est-ce que duñu ko jël rek teg fee pour mën a sauver que am benn problème.
Loolu moo tax Waaw, parce que premier site boobu noonu moo tax deuxième site bi nangu ñu ko joxe. Mais tam premier site bi même Pokola moom si boppam xam nañ ne arbitre daa sifflé. Parce que premier site man maa ko dóor gauche, maa ko dóor uppercut gauche ba lii ubbeeku. Yaa ngi dégg, instant bu muy ñëwaat sama kaw, deret yaa ngi sotti. Ma daw jël ko si suuf.
Parce que dama gis après
Ma daw jël ko si suuf, mu daw di ma génnee. Ba may génnee ma jéggi saa xi, arbitre sifflé prix nu may wàccee mu indi coup bi. Voilà.
Kon noonu la demee.
Noonu la demee.
Ok.
Voilà.
Mais ci biir bëre bi, bëri ngeen bëre bu xajam. Des fois am nga sax doon nga ko ay rafal yoo xam moom mujj na daw génn. Yow jàppoon nga ne lu métti métti yow la ñuy jox ndam wala?
Yoo déggal bu la wax, day métti rek fii ba suba laa lay wax nii dama koy indaale.
Yow wax nga ne sax doo daanu.
Ba nii may wax ak yow nii laa, ba nii may wax ak yow nii man sama victoire laay féete. Waaw.
Kon ba nii nii nii.
Ba nii may wax ak yow nii, barki alxuraan, ñun waa jaamu gan ak képp kuy bëgg Liss Ndiago, sama victoire laay féete.
Kon nag daaw daal daanu.
Félicitation rek laay dégg, dégguma sax décourage. Voilà, parce que naa dama xaa daan. Gis nga arbitre yi maanaam ay nit lañ te amul nit bu dul juum. Dañ leen koy nangul. Voilà, ay xel lañ nag, mënoo tax stade àdduna wër na ñëpp di la bàyyi xel nga ne yow doo juum, da ngay juum ko da ngay perfectionné wu. Voilà, ñoom dañoo juum mais ñun juumuñu. Voilà, man dama xaar daan jël bu leer. Waaw, te Pokola yàgg na bëre, bëri naa ak ñu ma ëpp, bëri naa ak ñi ma mag fuuf, ñu ma toll nii. Voilà, mais li mu daj démb mosu ko daj. Voilà, noonu la demee. Voilà, duma naa ko, daan naa ko te maa ngi feete sama victoire.
Ñu bari bi ñu waxee sax dañ ne Liss bokk na ci mbër yi gën a mystique, ndax démb ñoom ku xam sax gars yi ñenn ñi ne xàmmewuñu Pokola ndax mystique bi dañ ko jàpp ci mystique wala.
Bu jàpp ñu ko si mystique. Pokola di bëre yaram mi ñàkk tooy xeef, bëre ba mi-temps ba ñëwaat. Xanaa bu doon mystique kay day taxaw benn place ma ñëw rival ko mu dóor ko wala.
Maa ngi dégg naa yaayam jël naa ko sànq, nee na ma Liss ñëw na ba ci technopole bi sax ray fi bëy.
Yàlla saf la, mais tamit sëñ Fallou quoi. Waaw, parce que waxu mag moom waaw rek la sant quoi. Voilà, waxu mag moom waaw rek la sant, voilà.
Petit Gallo. Petit Gallo.
Ci làmb da ngay gis beneen Liss, mais après làmb da ngay gis benn nit bu calme, bu correct, bu yaru quoi, bu bëri kersa. Lan mooy def différenciation boobu?
Waaw, mais maanaam moom dafa ne làmb ne après làmb. Voilà, làmb làmb la quoi. Waaw, làmb ñun ay mbër lañ. Waaw, làmb dañuy maanaam dañuy wane lii làmb la, mais bu weesoo làmb maanaam ñun nii ñooy nekk tàng ñàngi. Voilà, waaw, yar bii nii maanaam li ma war rek maanaam loolu laa leen delloo quoi. Parce que dañ naan cër boo déggee rek mag ak rakk, cër boo déggee rek parce que maanaam mag jee ko jox rakk delloo ko quoi. Waaw, parce que cër ñaara koy fekk. Voilà, yéen ñi ma toogal nii sax amaan tam loolu ngeen ma woon. Waaw, moom laa leen delloo quoi.
Tey ginnaaw Liss jóge na ci nga xam ne moom moo di Pokola, tey yaakaar naa li ci làmbam bari na trop. Tey fan la Liss jëm ci làmb?
Fi ma jëm mooy ponkali si làmb ji, ponkali si làmb ji. Waaw, nañ defaraat seen toogaay ñoom ñëpp. Waaw, tey xam ne am nañ gan quoi. Waaw, ponkali si làmb ji quoi, tanoor yi, tanoor yi du ma la tuddal tur moom. Waaw, mais tanoor yi si làmb ji nañ defaraat seen toogaay te xam ni waaw am nañ gan quoi.
Parce que ñu bëgg nga tudd mooy Modou Lo dafa ubbi làmb ji. Modou nee na ñi ci kaw nañ jox xale yi sens, mais bul ragal loolu, mais wuy ma, bul ragal loolu. Xëy na tollootoo foo xam da ngay laaj mbër, mais làmb moo dépassé yi foofu ngeen nekk yéen. Kenn ku ne xam nga ka nga war a bëreel. Yaa ngi dégg? Kon comme da ngaa toog àdduna di la seetaan, waxal sa soxla, parce que Liss Ndiago bii ma gis nii bëri démb arène nationale, ku ko jëlul di moroomam da nga ko ragal. Loolu moom ñëpp nungul nañ la ko. Fan nga jëm? Fan la? Fan nga jëm? Waaw.
Waaw, man fi ma jëm mooy maanaam làmb laay def, parce que làmb mooy sama métier. Te maanaam gis nga nit maanaam doo ko jiital par di ko faxasal. Voilà, man dama am ay staff. Waaw, bu ñu ma nee kii nga war a bëreel la, kooku laay waajal, kooku laay bëreel. Waaw, ñoom ñooy xool quoi. Waaw, lu booy nangu rek ak waaw.
Moom dama gis adversaire am, ndax dama gis adversaire am Pokola mu am nu mel ak ki nga xam ne moom moo di Ada Fass. Xam naa ne am na yu ñu séq yu bare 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 bare, te ñoom seen communication yu ci bari ñoom dañuy taakale ki nga xam ne moom moo di Ada Fass. Te Liss Ada Fass man mës naa leen a jël. Liss am nu mu waxee ak moom, Ada ne ko di nga gëj a daan mbër. Boobu ba léegi Liss a ngi prouvé, Ada ngi prouvé, ñi ngi ci yoon. Te daa mel ni combat bi daa bëgg a mel ni lu ñor fi mu ne, ndax yëngal gësam nag ñor tab bi da caa gën.
Non, booy bi mi ngi koy junj, ñu koy arrêté, mais jarul arrêté. Combat munu koo ne gën a neex ci àdduna.
Ba xam tey buñ la indi doon avance su Ada Fass, pare nga pour bëre ak moom?
Wóor na alxuraan, du ma toog fenn di ko laaj. Waaw, parce que soxlaw ma ko quoi. Yaa ngi dégg?
Voilà, mais maa ngi sama yoon di bëre. Waaw, ku ma làmb booleel moom laay bëreel. Voilà.
Tey suñ la indi loon li nga xam ne moom moo di avance su Ada Fass, ba xam pare nga pour jël ko?
Buñ ko indi woon booy pare rek, pare naa. Kii bu pare woon du wuyu ko mu tontu la si conseil boobu.
Pare nga pour jël avance su Ada Fass?
Non, xam nga lu tax?
Pare nga pour jël avance?
Non, xam nga lu tax? Ada Fass bu fayee rek lay wax ci booy bi. Waaw, parce que day bëgg a tàkkaat. Bu fayee rek lay wax ci booy bi nii. Mais bu xasee ba siiw, ah, kii ban paa moo ko daan? Kii boo ko joxee Zarko, Zarko kii lay muslu. Lan la def Ada Fass? Kii ay xale rek lay daan, lay bëreel di daan. Ada Fass instant ay mag rek lay bëreel. Kii mu ñu andi loon avance mu mag, dañ koy delloo. Ay moroomam lay defanteel ba pare ba mu jeex.
Léegi tey su ma doon laaj ne la adversaire u Liss ci làmb tey fi mu ne nii?
Nii pour moom. Wax mais kan ak kan mooy bëree? Kan ak kan mooy bëree? Xaw ma lan la de guerre ak kan la? Ah non, Ada Fass mënu ma wax ci moom Ada Fass, parce que xam nga la nañ ñu jox la de guerre. La de waaw, Lac de Guiers rek. Non, Lac de Guiers, Boy Niang, Eumeu Sène, ñett ñooñu kese.
Mais tamit ma gis coow li nga xam ne amoon na ci bi ngeen di dugg si.
Ñan si? Voilà, arène nationale bi bëggoon naa ci intervenir sànq, parce que moom kii du wax ci loolu. Xamul tax kii jàmbaar la quoi. Moom ñun ñëpp ay jàmbaar lañ, jàmm gën quoi. Mais dafa am loo xam ne dafa ñaaw, dafa am loo xam ne dafa ñaaw quoi. Dañ ko bëgg nag signaler, parce que làmb pour ñun sport la. Man damay fubal, kii day bëre. Booy gis nga booy fi nekk ñi ngay gis nii, ñii ñoo demoon stade, mais ñii nii mënuñu nooy lacrymogène, ñii mënuñu nooy sax. Waxuma la lacrymogène de, mënuñu nooy sax, nooy bu nii pour ñu nooy sax problème la. Mais ñun am na noo xam ne nga jàmm gën, barki Seydina Mouhamed, jàmm gën ñun dañoo am ñaanu waajur. Boo doo leen fi ñëw ngir Yàlla interview fajar ngeen taxaw arrêt Jaksaaw, ay maire ngeen gis ñu takk seen digg ak ay pa di liggéey. Jàmm gën ñun ñoo gën a baax kuy baax, parce que jàmm gën la tudd. Policiers yi, man dama am frère policier, am mag adjudant, am naa lu dul policier. Mais xam nga tey boo généralisé day ñaaw. Mais ñun lu ñu def biir arène ba ñuy ñëw stade, wallaahi wal kitab, stade bu nekkoon jàmm gën fii Pikine kenn du ñëw. Loolu injustice la, parce que ñun war ñoo bokk itinéraire, ñun ak Jaco, ñun ak waruñu bokk yoon. Jox nañ ko yoon, ñun ci texte la ñuy wax. Alburax laay waxal, dañ leen jox yoon, moom dañ ko jox yoon. Xam fa la waroon jaaree? Tribunalu Géejawaay la war a jaar. Ñun ñooy jaar yoon bi. Voilà, waaw. Is yaa ngi dégg? Bu ñu defee loolu noonu nag, xam nga moom du ko wax, man maa koy wax. Lu tax ma koy wax? Man xale yi ñoo tax ma koy wax, parce que suba mën na am tey lu nekk mënoon na xew.
Am na ñuñ gaañ ci yéen.
Bëri na, du jeex quoi, bëri na quoi. Mais ñun daw ñu ay wuy ma, daw ñu xola, daw ñu kii ale ni benn tout tànkam lacrymogène lañ ko dóor ci tànk. Mais daw ñu pour wax ko nii pour ñuy jooytu de. Non, jooytu pour lan? Xam nga la moo tax duñ jooytu? Xam nga la moo tax duñ jooytu? Xam nga la moo tax? Waay booy, may ñu waay booy. Ah, xam nga la moo tax duñ jooytu? Ah, xam nga la moo tax duñ jooytu? Barki Seydina ma bañ ñu gaañee ba pare, Pikine lañ fajoo, hôpital Pikine Dominique ak Dalal Jàmm lañ fajoo. Ragaluñ te ba ñuy fajuñ, man maay génn ordonnance yi mooy nii, maay génn, maa koy dem jëndi. Waa Pikine di xam ne fii la ñuy fajoo, parce que xam nga la jour boobu noonu lim la wax rek, bisu dee bu ñëwee, képp ku dund doo gor. Te Pokola aw ma dara lu ma koy wax, mbër moo ko war a wax dara quoi. Mais am na loo xam ne c'est-à-dire que gor du ko def. Man Pokola pour man gor la der, parce que dernière signature bi, open press am da see woote jàmm quoi, ne kii na woote jàmm. Pourtant moom andiwul jàmm quoi, parce que xamoon na ne tout, xamoon na ne day ñaaw par force. Tey booy bu ko fekkee ci biir du koy humilier kut koo kut bëggu noonu lamb bi am, parce que lu ñu def noonu lamb du am. Man maa man ak kenn.
Mais yéen dañ leen a sogg seen oto?
Waaye oto bi kii moo ci desoon ak kuy toog ci cumbukaayam. Oto bi yëpp dañ ko toj, amul ku ci desoon laa la wax. Kenn moo ci desoon bu ñuy wax Baabel, moo toogoon ci kaw oto bi, kii nekk si ak kuy toog cumbukaayam. Kii kuy toog cumbukaayam moom moo ko jamati fii, parce que dafa bëggoon wàcc pour xeex. Man ci oto bi laa nekkoon, waaye ñu man maa daw magam lañ xotti bakkan bi, Laurent Ndiago ñu xotti bopp bi. Loolu c'est injuste quoi. Dañ koy déployer quoi, déployer pour leen wax leen dara de, parce que ñun xam nañ ne Fata ku nekk am nga fu droit far quoi. Même boo tëggalee ne ñun ragaluñ nga dëkk Pikine sax tëgg combat ñu jël ko, parce que Albourakh déjà far bi xam fan la commencé, mooy que à 2 heures du matin, veille du combat, adversaire kii ku muy bëreel ñëw ci làmb ci arène nationale di ci def lu ko neex. Am nañ droit nag, ah, làmb ji ku ci nekk am na droit ñëw fa, mais déglu, mais Albourakh laa contre man mu filmer loolu noonu dugal ko ci net bi sans gêne. Ñun dañoo jàng xam lan la teg si wax.
C'est-à-dire que promoteur nga, xam nga lan nga, c'est-à-dire que faraloo kenn, yow ci digg bi nga war a nekk. Am na geste bi ngay def rek.
Tamit bu Liss ñëwoon tamit du ko filmer noonu dugal ko.
Non, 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 bu Liss ñëwoon, bu ko defoon sax, ma ne ko waroo def lii. Amul ñoon droit boobu noonu. C'est-à-dire ku ñëw buusee ba mu ko filmé suñu yoon new si, parce que influenceur la, loolu on s'en fout. Yaa ngi dégg? Mais ñoom bu ñu ko defee rek day am nu muy taxawee. Tey suba mën nañ soxlawaat kii, te ñun ñoom ñooy liggéey, ñooy mayante xaalis, te ñu ngi koy soxla sax, ndax woote yi ñu ngi bëri, ndax bëgg a tëggaat combat am. Mais am na yoo xam ne bu amee day xam nga am na loo xam ne day tey xel quoi, du dara nag. Parce que kii barki Seydina Mouhamed, man la lay wax ne sànq yaa ngi koy wax ne gàllaaj kii, barki Seydina, balaa muy sangu ñun dañuy sonn. Kii balaa ñu ko jox gàllaaj pour mu def ko, ñun dañuy sonn quoi. Gëmu ko, xoolu ko sax. Des fois nag nga toog, man ba ñuy wax ba su ma duggee TikTok bi ñu naan Pokola dina ko dóor, dina ko rey. C'est-à-dire kii ñun ñoo juddoondoo quoi. Billaahi wallaahi wa taala, ak bu fekkee man Pokola maguma, Yàlla bu ma gisante ak sama yaay dafa voyage yi. Pokola nag bo waxuma la man mu mag ma saxamtuma kii. Kii judduwul. Barki salaatul faare, sama bakkanu yaay judduwul. Billaahi wallaahi wa taalaahi judduwul. Su ma la wanee première photo Instagram léegi, bu ñu amee temps wala ñu paree moom la ko wala ma envoyé la ko premier combat am, da nga naan non non. Judduwul quoi. Mais nag gis nga lii dafa xew. Karaw nii nga am ay faas.
Ko laaj lan moo tax mu bakoo ndax Ko xam Liss.
Non. Xoola.
Daan ñëwee ci
Xoola, man maay wax ci papam quoi, Antoine. Karaw papam nii la doon toll fii. Am na benn mbaxam muñ toj bakkanam, karaw gi fii la toll. Ay nitu karaw lañ, waaw, noonu lañ mel quoi, karaw. Man damay dégg Pokola naan koy maag sa rakk ñoo maase, man damay ree. Laurent. Billaay wallaay te billaay wallaay ma xam lan la ñun ngir Yàlla ak yonente bi. Man benn te peut-être fenn laay tëjee quoi, ma bañ a monopoliser parole bi. Mooy jàmm, mooy promoteur yi wala policiers yi. Barki Seydina Muhammad, nañ ñu respecté jàmm gën. Non, taxawal, xoola, waa bruit bi nangu naa, mais léegi lamb Lac de Guiers la moo duñ ko tëggal, amul bruit, mais lamb bruit la. Ñun gis nga ñun xoola, boo fi ñëwee tey ji wuy ma, ñun fii am na lu ne fii, xoola, fii am na lu ne quoi. Waaw, yaa tout quoi, mais da ngay déglu man ba nga ma ñëwee na nga ma fekkee correct, te pourtant damay romb fii correctement. Ñii ay nit lañ. Gis nga dama lay benn affaire, boo romboon naan katu sàngara muy mandi, xam la nga koy wax? Billaay wallaay, loo bëgg mu la sàngara nga jënd, jëndal ko mu naan ba mandi, nga yóbbu ko seen kër mu tëdd nelaw, nga yeew sangu ko. Bu xoola xoolee day rus. Suba nga defaat noonu, nga defaat noonu, bu yàggee day bàyyi.
Mais gars yi nee nañu du ngeen tooñ, mais du ngeen baale de.
Waaw, non, xam nga dañuy baale sax, parce que ñun ñaar ñu ëmb, ñaar ñu ëmb ñu boo xoolee ci yenente yi ñoo ci gën a yenente Yàlla Isaa muy Jésus ak yenente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa koñ bi koñ njaago la tudd, mais koñ bi boo fi ñëwee pak, ah, da nga naan fii ay julli rek a fi dëkk. Boo fi ñëwee Tëbëg si nga ne fii amul njaago, parce que ñun nu ñuy toogee, ñun ñoom ñuy lekk, ñoom noonu la ñuy toogee ñuy lekk. Man su ma duggoon ko yom liis nii, aw ma pour xalaat ne mbaam lañ togg wala xar. Xam la moo tax? Billaay wallaay, su ma naroon lekk mbaam, yaayam moo ma naan déedéet, fii ngay lekk, bu lekk. Loolu moo fi am. Loolu bëgg-bëgg boobu ñun bëggewuñu, bëgguwuñu ndax public. Ñun dañoo bëggante, jàmm gën dañoo bëggante quoi, voilà, bëggante wuñ ci ay écran. Ñun dañoo bëggante fii au fond. Moo tax nag gis nga l'union fait la force. Ñun loo ñu bëgg a xañ, billaay yaa koy perte. Nga Pokola kenn werantewul ne am lu mu fi def mbër kii, lu mu ko def kenn musu koo def. Mais xam nga problème bi lu mu ñoon ñoddi moo tax Yàlla teg ko lii, parce que ñun suñu xol dafa set, yéen wuñ kenn lu bon. Te billaay wallaay, ku ñu koy yéene wala nga def ñu ko, da nga koy gis. Te dina leen wax ni du leer de, waxuma la Pokola de, ki ngeen di tur turam depuis sàng nii, seetaan leen. Wallahi maa leen ko wax, seetaan leen. Sama baxanu man sama yaay laay waatee, moom laa gëm, baxanam laay waatee quoi, parce que dama ko bëgg. Seetaan leen kii bu nekkul roi des arènes, ah, man Yàlla bu ma tekki dara ci àdduna, te da koy nekk par force, parce que da koo gëm.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Liss mooy beneen bi ma lay laaj, mooy ku xam Liss xam am yu mu daan def ci bopp bi, tent ko, wat ko nice nice, mais combat bi da nga ñëw bàyyi lépp, sikkim beeg karaw yeeg, bàyyi ko. Lan moo waral? Tegtal la wala?
Waaw, bis bu ne alum laaj rek, maanaam bis moo laaj loolu quoi. Waaw, nekkul la ngay wala nag doo am jotu taxaw naan maa ngi watu wala maa ngi def lii, taluma lool. Noonu laa te daa am si bis bu ma jëm quoi. Waaw, te bis bi waruma see wane benn faay wala benn yebel, waruma ko see wane. Voilà, parce que ay problème dëkkuwaay la quoi, te Pikine jàmm ga dër bi la. Waaw, te du waru ñoo xool benn bët duñu yeb si benn bët wala benn fern. Voilà moo tax.
Daa am seen benn booy bu ñu gaañ.
Waaw, loolu laa dégg quoi. Waaw, loolu laa dégg. Dinaa la am si sib si fii ba waaw ba ñuy ñibbi si laa dégg. Tey la ma wax booy doo koy wax. Daa am benn booy bu ñu dóor bal. Loolu laa dégg quoi. Waaw, mais ba tey xamaguma fu mu dëkk quoi. Dégg naa dafa wàcc, dafa dee.
Dafa wàññeeku.
Waaw.
Mais ba tey xamaguma fu mu dëkk quoi, waaw.
Tey looy wax, lan ngay wax sénégalais yi ñu tënkaal, lan ngay wax?
Li may wax mooy maanaam nañ gën a joxante cër. Voilà, parce que boo déggee cooli fii wala jàppante fee, ñàkk a joxante cër la. Parce que cër bi nga jox sa bopp yow, maanaam yow, maanaam voilà, cër bi nga jox sa bopp yow, boo ko joxoon say morom rek, amaan tam yebel du am. Waaw, dépassé du am.
Ni nga def sa
tension let voilà, dara du am quoi. Parce que li nga def sa bopp rek, boo ko defee sa morom, dara du am. Voilà, parce que lu ma la naree teg benn affaire, mu leer ma li bu ma la ko tegee daf lay gaañ, dama koy natt sama bopp. Bu ma dee man ñemee moo ko teg sama bopp, kon du ma la ko teg yow. Boobaa jàmm day am quoi. Voilà, nañ joxoon cër bu baax, wóor na alxuraan.
Looy tàggoo, kàddu gu mujj?
Tàggoo mooy di sant booy, di sant waa jàmm goon, surtout booy ma fi tàng ñaa ngi ku lim da ngay juum. Voilà, booy yi yëpp, wóor na alxuraan, du ma si limal kenn. Di sant Sita bu baax ak yaayam. Waaw, jàmm na si bu baax. Di sant tamit, waaw, Dame Dieng, di sant Seba Ndiaye bu baax, di sant suñu papa Idi borom Amérique, di sant suñu yaay Pël bu rafet ak Ami Afia, suñu yaay ak Fasow. Waaw, di sant Kumba Dieng ak Bébé Jama, di sant ñëpp. Waaw, Pël maa ngi koy sant bu baax. Waaw, moom laay wax nii. Di santaat booy. Voilà, parce que man ak ñoom la ko, waaw, ba waaw, ba dara dul dara. Waaw, ba may xooslu di bëre mbapat di reyante ñoom la. Te gis nga démb ba, waaw, bañ taxawee dañoo ñëw taxaw ñoom nice day bañ ñu si dee. Voilà, kon ñooñu maanaam munoo leen jëndee dara. Voilà, munoo am sa àdduna lu leen sut. Waaw, mafia tàng ñaa ngi, mafia jàmm gën bi. Di ñaanal jàmm gën tamit, mbër yu si am combat yëpp, yal na leen yàlla may ndam. Voilà, ku si am combat jàmm gën, yàlla na yàlla may ndam. Ñi amul combat, yàlla may leen combat. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm tamit. Waaw, waa tamit di xamul wax. Waaw, di tamit di tuubaat tamit bu baax a baax a baax. Voilà, bu dee tamit xamul la. Waaw, juum nañ ci kàddu yi wala genre yooyu noonu. Voilà, tamit xamul la. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax nit, waaw, di sant waa koñ bi yëpp, suñu ay mère abar. Kulum da ngay juum, booy yëpp bu ma limee rek damay juum, mafia yëpp a ngi fii. Waaw, njaa waram jembare ak mafia jembare bi. Waaw, bi nga ku lim da ngay juum, booy yëpp a ngi fii. Tàng ñàng yeeg mafia yëpp. Waaw, jàmm ngeen yaa tout. Képp kuy bëggee Liss Ndiago rek, jàppal yaa tout, yaa ngi lépp. Voilà.
Jërë ngeen jëf.
Këj këj te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc, ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.